Xanaa député day nekk exécutif di dogal ci saa bu ko neexee. Moo tax war ngeen a xoolaat seen copie, yéen ñii di def campagne. Yow nekkoo ci nguur, da nga sàkku nekk représentant du peuple ci Assemblée nationale, mais li ngeen di def ci ay promesse, xam ngeen ni mënoo leen ko. Bàyyi leen di nax askan wi te ngeen wax leen lan mooy pouvoiru député. Bëgg naa rek ngeen fal sama liste ngir ma nekk député à l'Assemblée nationale. Bu ñu amee ay député, daañu def lii, daañu def nii, daañu génne fii Sénégal, seen dëkk bi naatul et am ngeen ay potentialité, daañu fexe ba lu ngeen bay ñu jënd ko. Da ngeen fexe, da ngeen fexe, da ngeen fexe. Autant des promesses yu kenn mënta justifier ci ñi nga xam ni ñooy xëccoo ngir ñu fal leen à l'Assemblée nationale. Ndeysaan, yenn saa yi boo leen dee sax déglu, ay reetaan daf lay jàpp. Da nga naan lan mooy pouvoiru député? Xanaa ñoom mën nañu lépp. Boo leen dee déglu ñuy wax, da nga naan waaw, xanaa kon député yi ñoom li ñu man, yeneen député yi mënuñu ko woon. Xanaa kon député yii nar a falu moom dañoo am kantan gu député yu jëkk yi amul woon, dañoo am kantan gu yeneen député yi ni ci àdduna bi amul. Du loolu la ñu soxla. Dañu soxla ay député yu ñuy dikk lu ñu man, fu seen kantan mën a yam, te ñuy xeex xeex bu askan wi di yëg ni député yi ñu ngi xeex pour ñoom, te ñuy exposer jafe-jafe askan wi, di interpeller, di demander gouvernement bi pour mu indi ci solution, moom mi mën a indi solution ci coono ak souffrance sénégalais yi. Waaye dinaa def lii, dinaa gas teen, dinaa def nii, dugg ci loo xam ne wóor na la ni yow mënoo ko. Amul kenn ku mën a gañe doon député man li ngay dikk askan wi. Jaaduwul, rafetul, xel mënu koo nangu. Bàyyi leen di nax nit ñi bu ngeen demee ci village yi, bàyyi leen di ñu nax bu ngeen ñu fekkee ci suñu quartier yi, ci suñu kër yi, ci seen campagne de proximité yi, ngeen dëkk di ñu lëre, foog ni ngeen ay ngàkka lañu. Bien sûr, parce que li ngeen ñi wan ci ay pouvoir, bu fekkoon député mën na ko, xanaa kon député ak président ñoo tolloo doole xëy na, wala député ak premier ministre. Te ngeen ñoo wax li doon seen rôle ci Assemblée nationale, wax ñu li ngeen di taxawee ci dundinu askan wi, te bañ ñoo gëmloo ñuy rêver fu seen kantan ak fu seen man-man yëggul. Naxaate yi mu ngi bëgg a jéggi dayo ba ci sax yi bëgg ñu def leen ay député. Ndeysaan, toujours ñu ngi continuer di jàpp électeur bi am ngaaka, te daa war a jeex, parce que coow li ñun askan wi, ñun ñooy fal ñi ñuy teewal Assemblée nationale. Bu ngeen ñu naxee itam ëllëg loolu dafay feeñ. Wax la ñu dëgg moo gën a yomb.